Jëwrin bi di Amadou Ba, di ministre des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur, daal dinay am goro. Doomam ju jigéen ji di Nora la mu may la may rek borom kër ci samedi bi. Xew mi nag ñu ngi ko amal sans xumbaay ak mbumbaay, ndax rek mbas mi ci réew mi di coronavirus bi nga xamante ne nii rek dañu see tere bépp xew-xew wala ay ndaje yu rëy. Li ni mel nag tax rek ba ñu simplal xew mi. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, xew ma sax ñu ngi ko amalee rek ca kër Thierno Madani Tall, ka nga xamante ne mooy borom këru Nora Ba nag di doomu jëwrin bi di Amadou Ba, du kenn rek kuddul Matar Fall, di doomu célèbre couturier bi di Dan Fall, borom Sénégal broderie. Image yooyu sax ngeen di gis ci écran bi, moom la ñu jot a jël rek ci xew ma. Ñu gis sax ci image yi kii di Modou Xarañ Lo, roi des arènes, waaye tamit leader Rock Énergie, mu ànd ak rek ki nga xamante ne ni mooy Amadou, di doomu njiitu réew mi Macky Sall, El Hadji Mansour Mbaye ak Ñaaxarañ Mbaye Peex, ñu nekk rek ci wetu marié bi di Nora Ba, doomu jëwrin bi di Amadou Ba. Si yooyu les photos, comme ni ngeen koy gisee noonu, mu doon nag luy firndeel rek ni teewee woon nañu si xew la, maanaam ci takk doomu jëwrin bi. Bu ko defee équipe Dakar Buzz yëpp sax di souhaiter rek heureux ménage Nora Ba ak borom këram gile di Matar Fall, maanaam daal monsieur et madame Fall.